Fils.
Waaw, sama waay.
Defe yaa ngi quoi booy, nu ma lay envoyé vocal nga lire ko pare dama aju.
Buy déglu ma booy, amu connexion. Vocal bi moo koy lire.
Waaw. Li ma la waxoon léegi foo si toll?
Am ma dara. Buy dëgg daa dëgër këcc.
Ins bi xam nga ne loolu temps la.
Sama côté, sama côté.
Xam nga loolu temps la.
Dara néew.
Ins bi gàmmu gaa yi ñëw, ins bi mën nañ cee profité def li ñuy def vite fait.
Léegi nan lañuy def?
Mais xamoo li ñuy def, dañuy dem ci Père Mo.
Wax nga dëgg moom.
Moo suñ demee ne ko gàmmu gi ñun dañu organiser ay cant ci gàmmu gi, bëgg xam nga di def ay berne ak yooyu, da ciy sawar.
Loolu temps la de.
Booy loolu temps la, fu ñu ko waxee loolu day daanu.
Ay ñoom Mbaye Diop.
Ñu waa Maroc ñoom Tafa Ngatte ñoom ñëpp laay wax ka ne man damay def ay cant, ñu jàppale ñu si booy.
Non booy, doon fi nga fëlu nooy na booy.
Loolu la ñuy def.
Wuyu ma.
Waaw, nañ def am problème. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Grand.
Booy, na ngeen def?
Ça va.
Naka yi Waaw, yow nekkit quoi, maa ngi lay wax.
Sant bu baax.
Ça va booy, na ngeen def?
Ça va,
Ça va bien, toog leen. Naka yi tey?
Sant bu baax.
Yéen a ngi jàmm?
Ñu ngi jàmm kay. Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi ça va.
Naka liggéey bi?
Sant sant, yéen.
Ah, ñun nag dañ laa soxla woon de.
Waaw, ok, waaw, c'est bon.
Ah.
Vas-y.
Mën naa dem. Ah, ñun nag ay ndaw lañ yu dëkk ci koñ bi. Xëy na nag ràññewooñu. Ah, ñun nag dañoo am benn daayira fii ci koñ bi. Di def gàmmu ci jouru gàmmu ñuy def ay berne ak yooyu. Donc nag amee ay xale lañ, suñu loxo agul fenn fi. Ñu ne woon nag nañ def tout pour dem ci grand mot ñu wax ko affaire bi, parce que moom loolu moom suñ ko waxee bu ne dina ci jàppale, parce que yow moom ku la woo ci loolu nga wuyu ko. Waaw, ku baax nga. Waa koñ bi moom sant nañ la, gërëm nañ la. Waaw, ñun nag ay ndaw lañ, nga bëggoon nga jàppale ñu si gàmmu gi. Waaw, ay berne lépp la ñuy def, dañu dem ci penc meeg miir naag fépp di fa def ay di fa berne, parce que jour gàmmu moom lépp loo fa def ah day yokk, parce que Waaw, wax nañu am ci
Ba ñu ko waxee de am nañ ci yaakaar. Ba ñu ko waxee daal. Waaw, ba ñu waxee daal ci Modou Daal am nañ Waaw, la am ci yaakaar tamit.
Modou lañ jëm. Am nañ ci yaakaar trop.
Voilà, waaw, merci beaucoup xale yi, maa leen sant di leen gërëm. Parce que loolu ngeen, loolu bu ngeen ko xalaatee ñëw ci man, te ça me fait plaisir daal. Waaw, te vraiment bisu yonent bi moom, loo ci def doo ko rëccu daal.
Dëgg la.
Moo tax incha Allah xam naa ne dëkk bi dafa xaw a doy waar, mais naa def sama participation.
Incha Allah.
Waaw, jàpp ci daal.
Ah, amul problème.
Te de toute façon lépp lu mel ni lu amati rek, man je suis partant quoi.
Incha Allah, incha Allah.
Yéen samay rakk yu baax ngeen ak ay boy yu baax ngeen.
Incha Allah.
Maa leen sant di leen gërëm. Xam naa ne
Amul problème.
Te sa yaakaar bi dafa
bëriwul quoi, mais naa jéem a benn 100 000 rek.
Amul problème. Incha Allah.
Jàpp ci daal.
Waaw, d'accord.
Dama jóg après.
Amul problème, ñoo ngi lay xaar.
Participation.
Waaw, ok.
Booy, 100 000 lañ daal.
Cent waxoon nañ nii lañ ko waxee woon.
Neex na. Gàmmu gi neex na.
Ba pare.
Dëkk bi tàng na ah.
Tàng na kay, tàng na lool kay.
Voilà, merci beaucoup.
Oui.
Léegi xam naa lii mooy seen participation.
Ah.
Waaw, enveloppe bi waaw. Ba beneen yoon quoi.
Waaw.
Bëriwul nag quoi.
Incha Allah, kontaan nañ trop. Nii la ñu ko waxee woon. Waaw, merci dégg.
Yaakaar tasul de.
Yaakaar tasul de, merci.
Li ñu waxoon gis nañ ko de.
Merci.
Waaw.
Merci.
Ok, merci.
Kontaan nañ.
Waaw, jërëjëf. Eh waaw booy.
Waaw.
Xam ngeen Tafa?
Tafaas.
Mooy borom weeru ngande yi rek.
Tamit sol balaa yëre si rek. Waaw.
Kaa ma yóbbante, mais nag lii dama leen koy jox. Après sax man damay gàmm.
Waaw, ah, da ngay gàmm.
Waaw, damay gàmm.
Incha Allah.
Mais na ngeen fexe mu jot ci nag.
Waaw, incha Allah dinañ jot kay.
Tafa sek lañ.
Seg rek quoi, yaa ngi fàtte saa yow gars yi waxoon nañu ko.
Waxoon nañu ko kay.
Mun na joxe bépp joxe, mais day seg rek.
Man góoma ko woon waaye gis naa ko.
1 million la ko jox, 1 million.
1 million Tafa kay dal na ci waay.
Waaw booy, am na ngeen joxale ma ko Tafa, nañ ci jot na, dégg nga.
Ah waaw, incha Allah.
Waaw, d'accord, na fexe leen mu jot ci.
Amul benn problème, waaw. Ok, merci dégg.
Waxoon nañu ko mais góoma ko.
Waxoon nañu ko, yaa ngi fàtte, waxoon nañu ko fan li ñuy def baaxul quoi, li ñu koy ñaanee muy Tafa si di muy bind.
Lu mu ne Tafa sek.
Sek la ko bind.
Ñun ñaata lañ jox?
100 000 la ñu jox.
100 000 kese kese.
Tafa man ëpp wuñ ful la de, xam nga ñu def man du ma ko nangu, du ma jël sec bi di ko jox Tafa si.
Booy, loolu wóorul de.
Sec bi laay jël, du wóor sec bi la ñu jël.
Xel la de.
Sama dante baa ngi Nañ dem banque, sama dante baa ngi nii, ñu dem ñu jël retiré sec bi Tafa si, ñu àggee ñu jox ko.
Léegi nañ dem. Ñu jox ko 100 000 yi mu.
100 Waaw yow.
Moom daa mën a jàng sax, day ŋaan rek.
Dama naqari boobu.
Nga ko defee woon rek, waaw, na nga ko defee woon rek, ni nga taggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bëggoon naa la nga def ko loolu. Waaw, bisimilah, mën ngaa yëkkati.
Makka la juddoo, Makka la yaroo, fa la déggee Sidina. Makka la juddoo, Makka la yaroo, fa la déggee Sidina. Nabi ya Rasulillahi. Makka la juddoo, Makka la yaroo, fa la déggee Sidina ya Rasulillahi.
Waxloo na mbëtt ma, doxloo na garab ga, yaa rasulilaay.
Yal na suñu borom wéral baat bi, wéral cër yi, yokk taxawaay bi, Yàlla defal la jàmm bu baax a baax. Kontaan naa ci yow daal.
Sëñ bi, ñu ngi siyaar
Ñu ngi siyaar bu wér.
Waaw, kii moo ñu yónnoon, Modou.
Sëñ Modou.
Sëñ Modou.
Waaw, sëñ Modou Mbacke.
Modou, waaw. Moom waxoon nga mu jox la lii. 100 000 francs la.
Ah, nga dëkkee, nga dëkk, nga dëkkee.
20,000.
Yàlla da daa yónni, day yónni bu gaaw léegi saafara la jàmm rek.
Waaw, jërëjëf.
Te ma leen seetoon ngeen passé rek.
Paas kay duñ ko laal.
Duñ ko laal.
Déedéet, duñ ko laal.
Jërëjëf waay. Garaaw garaaw.
Mu ngi ci àdduna kay.
Waaw. Man nee na léegi dem retiré affaire bi.
Dem retiré ji. Ah, an sa carte d'identité?
Moo ngi nii.
Ah, nañ dem.
Grand Moussa.
Ah, Denis.
Nagam?
Nice.
Yaa ngi ci am? Waaye ma jàppale ñu ci lii waaye benn sec la. Xam naa ni ñu ko retiré fii, mais nga xoolal ñu ko après, bu fekkee mën nga lii fee nga lijjanti ñu ko quoi.
Salaamaaleykum sëñ Moustapha, man la sëñ Modou, ziar naa la. Dama doon yëgal rek sama jàng yi may amal ci gàmmu gi. Maa ngi la koy jégal, bul ko fàtte. Maa ngi jégalu nag ci sama ñàkk teewaay, di la wax jërëjëf.
Mais Denis, da ngeen a kii de, da ngeen a juum de. Waaw, li ma gis fii du sec de. Li invitation la pour si gàmm gi, dañu leen invité invitation si gàmm gi, mais pas sec.
Invitation yi jàmm.
Bi leen jox sec ba sax invitation ba xanaa lii leen. Da ngeen juum rek, da ngeen
Déedéet, man dama am yëpp. Dama am yëpp.
An sa verre?
Am naa ko lii laa doon lire. Invitation.
Invitation si gàmm gi.
Famille dem na booy. Tafa.
Sama dante ana kii bi, enveloppe. Merci.
Ok.
Yaa ma xañ jàmm de. Booy, yoon bi la nii la.
Ah?
Nii lañuy jaar.
Non, nii la.